Bu nu sant Yàlla, julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant sunuy waajur, di sant l'honorable député Pape Abdou Khadre Mbodj. Man Lébu Ndiaye, dama bokk ci coordonnateur yi mëne activité politique am ci Bambey. Loolu moo tax ma toog fii tey di jël parole, di wax li ma xam ci moom. Voilà, sunu jigéen ñi sax ñoo ko waral. Xam nga lu tax? Kii feebar bii, biñ ko déggee Touba, la saisir waa comité de santé, Assane Badiane ak Karim Ba, ñu ngi may diglu. Ma ne leen, tubaab nee na prévoir vaut mieux que guérir. Xoddee ko bala ngay lakkale. Préparer leen un téléthon, préparer des locaux. Bu leen nii rek dara dara du fi egsi, ah, ba dara du fi egsi duñu bett. Ñu rafetlu ko bu baax a baax a baax. Le 16, lundi 16 laa leen wax lii. Booba sax kenn xamutoon affaire téléthon fi Bambey. Bi ma dikkee, ma waxtaan ci ak madame Oulay Ba, madame Mbodj Oulay Ba, ma waxtaan ci ak moom. Mu ni ma fan lañu war a jaar. Ma ne ko dañuy seet suñu jigéen ñi ñaata groupement lañu yore. Mu wax ma ñaata groupement lañu yore ak ñaata personne moo ci nekk. Ma ne ko da ngay saisir présidente bi muy Bambi Diouf. Boo ko saisiree, nga wax ko sunu xalaat bi. Bu ko defee mu wër jigéen ñi, ku si nekk joxe une participation symbolique de 1000 francs. Effectivement, bi mu ko defee, suñu jigéen ñëpp dañu ko rafetlu, parce que lu Pam Mbodj nekk ñu nga ca, lu Pam Mbodj bëgg ñu nga ca. Ñoom ñëpp nag, ñëpp a def. Omar Mar mii moom it ci ñuy jàppale Pam Mbodj ci la bokk, ñiy xelal Pam Mbodj ci la bokk. Moom it dem na ci ay nitam fii, dajale la mën a am, indi boole ci, ñu yokku ci. Biñ ko defee, ñu dajale une somme de 200 000 francs. Bi ko madame Oulay waxee Pam Mbodj, Pam Mbodj da ko rafetlu, rafetlu ko bu baax a baax a baax. Bi mu ñëwee weekend le 26, mu dem préfecture ñaan audience préfet, ñu accordé ko pour le vendredi matin à 11h. Mu dikk, mu délégué na, mu ne naa dem ànd ak présidente bi yóbbul préfet enveloppe bi. Ah, le lendemain vendredi aussi à 11h45, préfet recevoir na nu, man ak présidente bi Bambi Diouf. Bi ñu recevoir, ñu wax ko lu suñuy tànk, yëkkati enveloppe bi jox ko, xeeb ko nag. Enveloppe bi nag, kii présidente na wax ñaata moo ca nekkan. Waaw, parce que ñoom bi ñu dajalee, dajale ñu ne 200 000 francs. Waaw, présidente bi dina ko leeral. Voilà, biñ ko joxee kii préfet, préfet aussi rafetlu ko bu baax a baax a baax, rafetlu ko bu baax a baax a baax. Waaw, noonu nag mooy sunu devoir, parce que mbir mi fii mu toll, toll na foo xam ni képp ku nekk ci dëkk bi war nga ci dugal sa loxo. Ku fi nekk war nga cee dugal sa loxo, muy mag muy ndaw, ku nekk ci war a dugal loxo. Boo amee sa dërëm dugal ci, boo amul sa loo amul dërëm boo ci dugal, nga wax, nga joxe say xalaat, parce que nag feebar la boo xam ne bu ko kenn xeeb. Ndeeg dafa jaaxal les grandes puissances, à forte raison que Afrique bi nga xam ne amuñu doole. Waaw, lii daal moo sama doon wax. Ñoo ngi dellu nag di sant suñu honorable Pape Abdou Khadre Mbodj. Bambi mii mooy présidente jigéen ñi accompagner Pam Mbodj ci activité politique ci Bambey gii. Voilà, ñoom ñu ngi nii, Ndëkk Mbaye ngi nii, ku si nekk dina jël parole wax la xalaatam. Jërëjëf.
Nuy seen tur ak seen sant. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñuy borom kër. Man maa ngi sant Pape Abdou Khadre Mbodj, di sant soxnaam, di soxna, di sant Pali bu Njaay mi, ndax moom moo ñu dajale ci këram gii. Le 5 bu ne ñu daje fi, ñu def suñu natt. Daaw ba ren nag mu yëkkati xaalisam jox ñu, ñu séddoo lekk dem. Ren jii nag mu yëkkatiwaat, ñu yëkkatiwaat natt bi, ñu yëkkatiwaat natt bi. Ma ne leen nag dootuñu di ñuy may ñuy lekk di dem, nan leen ci liggéey ba génne bénéfice boo xam ne, ndax kii lii mu ñuy jox daf ko liggéey, kon ñun dañoo war a liggéey ba am loo xam ne ñoo ko ñaqal suñu bopp. Sama jigéen ñi tam ma leen di sant ndax rafetlu nañ ko.
Bi ñu defee noonu, ñu natt 2 weer ba ko ñetteel, enveloppe 500 000 la teg ci sama loxo bi. Ba mu ko indee, ma ne ko lii ma wax, laaj leen seen xalaat jigéen ñi, 100 jigéen lañ ak 12. Kenn ku ne wax sa xalaat, kenn ku ne wax sa xalaat. Ma ne leen nag man nag damay jël samay responsabilité, parce que jigéen lekk dem du xalaat, te dañoo yor ay njaboot war di leen defal ca kër ga, ndax góor andi la man, waaye jigéen mooy defar. Léegi bi ñu defee noonu, ma wax ci ak ñoom, ba ma génnee sama xalaat bu rafetam, ñu rafetlu ko, ànd ci ak man. Ñuy liggéey liggéey ba am juróom, ba liggéey 3 weer, ñu am suñu tour technique bii. Affaire bi amee paali bu xalaat xalaat bu rafet bii wax ko suñu ajaratu bu ñaawut bi di madame Ouleye Ba, moom tam wax dëgg yàqu ci dara. Daal di ma koy wax, ma woo jigéen ñu rafetlu ko lool. Ma ne leen nag lu gaaw, lu mu gën a gaaw gën a baax, parce que lii ñuy laam-laamee ndax dina am du am lu am dëgg la. Léegi jigéen kenn ku ne responsable bu ne laaj ay nitam, kenn ku ne 200, suñ ko dajalee mu nekk 22,400. Baali bu Njaay def participation, Amar Maar mi wër ay nitam andi participation. Bañ ko dajalee mu nekk enveloppe 200 000. Léegi bi ñu ko defee noonu, ñu yóbbu ko, ma ànd ak Paali bu Njaay mi yóbbu ko ca préfet. Préfet rafetlu ko lool. Dafa fekk ne nag booy liggéey ak ay nit nga laaj leen seen xaalis, te jamono bi état bi ñu toll ni dajaloo amatut, ndax tere nañ ko. Kon mënumaa kenn ku ne ma dem ci yow ne la nii lañ def, ci lii rek lañ ko mën a jaarale, kenn ku ne mën cee jot. Ñuy sant Yàlla nag, ndax bi ñu boolee ku baax ku nu jàppale, bëgguñu jàppale ñu nag ci biti, jàppale ñu ci biir. Te nag du jigéen ñi dong lay jàppale nag, Mbóoj mi ngi ci jàkka yi, mi ngi ci ñi néew gi doole yi, mi ngi si ñi nga xam ne soxla ne këtt ne jonn moo ci gën. Ñun dañ koy sant. Man su ma siyaare ji Rasulullaay, Yàlla ak moom la. Su ma déggee Ajaa, Yàlla ak moom la. Te sonaam si yàqu ci dara, ndax mënoon na ko ne du ci dara. Paali bu Njaay mii noonu, ndax mooy conseiller am fi, te du ko conseiller lu bon, lu rafet rek la koy digal. Mu neex a digal nag moom itam, xeebuñu benn yoon. Kon moom itam dañ koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla gudd fan ak wér, jàngoro ju bon ji yal na ko fi Yàlla teggi, ba kenn ku ne delluwaat ci say activité. Ndax jigéen jënd ak jaay la xam, ñun jigéen ñi, te fi mu ne kenn jëndatul, kenn jaayatul, ñépp a ngi ne tekk. Ah, ndimbal lii ñuy laam laamee nag, nan ñaan Yàlla, Yàlla boole ci jigéen ñi, ndax jigéen ñi kat sonn nañ. Wax dëgg Yàlla, liñ marché yi lañ daan dem ak luuma yi ak di lal ci buntu marché bi, léegi ñépp tere nañ leen, ñu ngi ci biir la, waaye nag suñuy wér-gi-yaram rek lan ñu bëggal. Kon loolu tam dañ ci ñaan suñu borom, yal na Yàlla fal. Waaw. Ah, fi mu ne kay am na gàllankoor, waaye nag wér-gi-yaram moo ëpp lépp, ndax boo amul wér, sa njaboot amul wér, doo tala jaay, doo tala jënd. Waaye nag ndimbal moom, ah, jigéen ñi moom soxla nañ ko moom, loolu moom dinaa ko ci wax. Di sant nag sama mbokki jigéen ñi, ndaxte bu ñu leen laajoon ñu diis diisal, ah, kon itam day doy waar. Waaye nag comme sant nañ Yàlla ba xol yépp àndee, ku ñu laaj rek d'accord nga ci, nga def sa tur, ñu dajale ko ba mu nekk muy tiim 200 000, 40,000, muy def ko ci enveloppe yóbbu ko ca préfet. Kon loolu tam sant naa leen ci ñoom itam, waaw. Ah, ñëpp dañ leen a woo fi mu ne, téléphone lañu woote, ndax kenn ku ne dégg nga information bi, kenn ku ne dégg nga information bi, te couvre-feu bi tax na ñëpp, kenn ku ne xam na ne kenn dootul dem fenn. Waaw, fi mu ne kay lu ciy togu, ah, ñaan suñu borom mu jële fi ay jàngoro ji ak balaa la rek, bu Yàlla wàcce du feebar, balaa la. Yeneen ci Yàlla musal, musal suñu njaboot, musal ci àddina bépp. Loolu mooy problème bi, waaw. Xel day fattu. Tey enveloppe bi ma ko yóbboo ci préfet, 200 000 la woon. Tey biñ ma invité Bambey FM, dama ne jigéen ñi bi ñu dajalee 100 jigéen ñi ak 12, bi ñu dajalee seen 1000 francs 1000 francs, 20,000 la ak ñaar ak 400. Amar Mar participé na, Paali bu Njaay participé na, madame Lay Ba participé na. Ba ñu ko boolee, damaa juum ne 150, waaye 200 000 la. 200 000 lañ def ci enveloppe ba yóbbu ko ci préfet. Xel day fattu.
Bi may ñëw léegi nii, sama goro bee ma bàyyi ci kër ga, 200 la yëkkati jox ma, Ngom Jóob laa ko jox, ndax dane ma su ma yëgoon bi ngay laaj kon ma jox la baam bi. Bi may ñëw léegi la ma ko jox 1000 francs yi, léegi laa ko joxe sa rajo ba. Loolu tam dinaa ko ci yokk ndax xel mooy fattu. Waaw, jërëjëf. Nga wax rafet na. Ñun de wax dëgg Yàlla, tout suba gu ñu xëyee, ñun jigéen ñi, ñi ngi xalaat ci luy jëmale askan wi kanam rek. Waaye lii de, lii ma la mën a wax, ñun suñu jigéen ñi nekk fii, genn wàll gépp ñu bari sonn nañ, ndax ci marché lañ daan dem, di dem si luuma yi, di dem si ba si daral yi, lépp arrêté nañ ko. Fi mu ne tey kenn ku ne loo natt sa bopp rek gis ko sa morom. Metti na nag, waaye du tee ñu sacrifier rek, ñi tane dimbali ñi amut, ndax ñaanuñu Yàlla nag mu am nag, waaye nag sabab lu moom fi lañ ko fekk. Jaama pexe nag Yàlla ak dogalam. Loolu moom xalaat bu rafet la. Ah, dinaa leen lancer appel nag, ñi tane dimbali ñi amut, ndax fi mu ne ñi amul kat ñoo ëpp booy seet, ndax njënd ak jaay moo xew ci Bambey gi te lépp a taxaw. Yaa boo génnee ci marché bi, suñu waa natt bi yëpp, genn wàll gi ci biti lañ ñëwoon seeni palaat, te ñëpp ñu ngi leen dankale ko ci biir. Di nga xëy ba midi doo jaay dara, nga dëpp te war a toggal sa njaboot. Loolu yëpp metti na, loolu yëpp mi ngi fi. Waaw.
Association bi tey bu ñu demoon bay participer, est-ce que tey association bi wala seen groupement bi pare nañ pour jàpp ci?
Ah waaw, loolu kay duñ ko bañ, na fekk ñu am ko nag, ndaxte Olof Njaay dafa am lu mu léeb, nee na juróom-ñaari walaakaan yi boo leen bëggee soutenir fukkeel leen. Loolu mi ngi fi. Kon ndimbal li ñuy dégg ci président mu koy joxe itam, nañ ko yaatal te teg ko ci loxo yu sell yoo xam ne ñi ko jelloo dinañ ci jot. Waaye président joxe na, ñu jël ndimbal yi jox ko ñoo xam ne ah aajowuñu ko, ah ña ko aajoo dinañ sonn, te loolu lépp mi ngi fi. Ñun nag pare nañ toujours pour lu ñuy def ci ndimbal ci askan bi rek, ñun pare nañ ci. Waaw, jaam ak pexe nag Yàlla ak dogalam. Ñun Yàlla dàqal ñu jàngoro ji ba kenn ku ne dellu say activité, kenn dootul xamal kenn dara. Waaw, loolu la ñu ñaan suñu borom.
Maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant, di sant sama ñaari waajur ak sama borom kër. Ma ne man damay dolli rek, ndax sama grand Lébu Njaay wax na lépp ak sama présidente Adja Bambi Diouf. Li may dolli rek mooy di sant honorable député Pape Mbodj. Lu ñu mën rek ñun jigéen ñi ci moom la jóge, lu ñu mën rek moom la. Dañuy ñëw chaque le 5 dajaloo ci këram, jabaram dàquñu, boddiwuñu, dajaloo ci këram lu mat 100 jigéen ak lu topp, natt suñu xaalis, mu yëkkati xaalis tegal ñu ci, ñu di ko séddoo, ku ne dem liggéeyi. Kon kooku lu ñu mën tey rek ba di ko def ci feebar bi ci moom la jóge. Tonton Lébu Njaay mi muy àndal nag yàqu ci dara, moom moo ñu jiite. Su dee université ba moom la, su dee poste bu ñu war a liggéeyi moom la, lépp moom la ñu Pape Mbodj teg ci loxoom, te moom yàqu ci dara, ku jàppale jigéen la. Li may dolli nag ci wax ci mooy di sensibiliser sama moroomi jigéen yi, nañu bàyyi xel ci xale yi. Dañu ne couvre-feu ñëw na, nañu dëj xale yi ci seen kër, ñu toog 30 minutes yi ñu wax ne 30 minutes yu jot war ngaa raxasu, nga jël sa woo sa doom mu raxasu saabu eau de javel. Loolu na ci sama moroomi jigéen ñi bàyyi xel. Dañuy ñaan Yàlla na feebar bi Yàlla teggi ko jàmm. Di ñaanal nag tamit soxna Adja Ulay Ba, ndax moom man daanaka sama seex la, waaye nag yàqul dara ci liggéeyu Pape Mbodj. Lu Pape Mbodj nekk rek ma nga ca suba ba ngoon jot, téléphone am du teggi, otoom du teggi, wooteem du teggi. Kooku tamit ku jara ñaanal Yàlla la. Ñun nag, ñun jigéen ñi dañuy gën a dolli ñun suñu jigéen ñi nga xam ne ñooñu may lii ba ñu toog di wax ci télé bi. Suñu jigéen ñooñu ñu topp ci suñu kaw la, ñu déggal lañu, suñ leen wooyee ñu jóg, luñ leen soxlaa ñu jóg. Dama leen di jokka sensibiliser nag ñoom tamit, dama leen di lu bokk ci groupement Pape Mbodj ak keneen ku bokk ci beneen groupement, maa ngi lay sensibiliser nga jàpp ci feebar bi, Yàlla jóge ko fi, Yàlla jële ko fekk jàmm. Maa ngi sant nag, samay wax du ci bari ndax daanaka sama mag ji su waxee moom Lébu Njaay waratuma cee teg dara, damay rafetal rek. Merci beaucoup.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi rafetlu jotaay bii, jotaay bi nga xam ne ni suñu kilifa, suñu lépp muy Lébu Njaay jiite ko. Ci kaw jiite bi mu ko jiite yëpp moom mooy ñu ànd pour defar ak ànd liggéey Bambey.
Ci ginnaaw Pape Abdou Khadim Mbodj, moom mooy suñu responsable. Jigéen ñi am nañ seen responsable muy Bambey. Yàlla dogal ñu am ay xalaat yu rafet di ko doxal, ànd ak Pape Mbodj ci ànd boo xam ne Yàlla rek a tax, muy ànd bu rafet. Loolu dafa yàgg, lu dëgg lu yàgg rek dëgg la, te moom dëgg lañ ànd ak moom. Yàlla boole ñoo soxnaam si Adja Ulay Ba mi nga xamee ni yàqu dara, lépp daf ko defar. Pape Mbodj tey bu mënee doxal dara ci biir Bambey, Yàlla ak Ulay ak Lébu Njaay ñoom ak ñun ñi di ci jàpp, parce que moom toogu fi, ñun ñoo fi ne. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu ànd ci ginnaawam di liggéey ba agsi fii bi ñuy wax waxi jàngoro bi, te Yàlla dogal duggagul ci région de Diourbel, booba la jigéen ñi am seen xalaat, ñu ne am na luy daw di ñëw, ñëpp ñoo ngi koy daw, kon nañ leen fexe ñu am nuñ ko protéger. Yàlla dogal jigéen ñi oote seen mbootaay bi nga xam ne Pape Mbodj moo leen ko sosal, ñu sosal seen bopp, Pape Mbodj di leen jàppale, ku am sa dërëm, ku am sa tànk, ñu dajale ba Yàlla dogal ñu am lañu am. Ku ci mën a dugal sa loxo rek, dugal sa loxo pour bëgg feebar bi jógee fi. Ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla na fi Yàlla dàq feebar bi. Pape Mbodj nag, li ñu mën a wax ci moom bëri na, mais xëy na fokk ñu leeral nit ñi pour lépp loo xam ne mi ngi dox ci dëkk bi rek, loxoom dugg na ci. Suñ ko waxee ci média yi dugg na ci, buñ ko waxul ci média yi dugg na ci, te dafay ji bokk ci ñuy jiitu dugg ci loxoom. Du dëj yi, du sarax yi, du ngénte yi, du problème yi, jàkka yi, jumaa yi, lu ne da ci dugg àllam. Mbooloom ñi nga xam ne ni jigéen ñi nga xam ne ñoom mi ngi leen boot ñu ne fi, kenn ñoom mosul am benn problème boo xamee Pape Mbodj faju ko te kenn du ko xam. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla yàggal ko fi ci kanamu njaboot gi. Ñoo ngi remercier ñëpp nag ak Bambey TV seen teewaay ak ni ñu nangoo pour jël ñu pour ñu xam lu ci suñuy xol ak ki ñu àndal li ci moom. Kon nag ñoo ngi leen sant.